Buñ jaawale.
Xam nga li nga wax ni lu am solo.
Bu ñu jaawale.
Ayca Mass.
Li nga wax ni dafa nekk mbir mu am solo. Parce que ñun dañu war a dalal sensibilité yëpp. Ku ñëw, question yi la war a poser, ñu poser la ko. Mais dafa am loo xamante ne.
Ci boo yaroo.
Xam nga tey man je suis venu ici en tant que chroniqueur.
Nga yaroo.
Dafa am lu ma bëgg a leeral. Je suis venu ici en tant que chroniqueur. Sama xalaat laay wax. Su may dem di animer émission Walfadjri, là c'est le journaliste. Tey jii damay dalal ñoom ñëpp, dama leen dalal, pouvoir, opposition, mais fii je fais des chroniques. Léegi man dama jàpp ne li mu def, intervention bi def ci affaire Barça Barsakh bi, wax naa ko, c'est une intervention citoyenne bu ma gis mu def. Mais question yi ñu koy interpeller, daf ci war a tontu, parce que il est cité ci affaire Pape Abdoulaye Touré bi. Déggoon nañ ko moom mu ne je vais prendre 5000 jeunes pour barricader Ousmane Sonko.
Déet, pour ñu jëli Ousmane.
Pour ñu jëli Ousmane Sonko, pour ñu jëli Ousmane Sonko. Moom wax na ko fi.
Nee na bu waaye bu deewee mu jël ay jabaram.
Bu deewee mu jël ay jabaram. Moom Pape Malick Ndour moo ko fi wax.
Moo ko fi waxoon.
Léegi nag dafa am benn affaire du par parloo. Gis nga, dama lay wax lu leer. Y a bëri beaucoup de gens yoo xamante ne bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar wala bokkoon ci régime bi passé. Pape Ousmane, li may wax c'est sérieux.
Oui, vas-y, moi.
Wallahi xoolal, ñoom boo leen invité ñëwuñ ci plateau, c'est parce qu'ils n'ont pas d'argument.
Dañuy bañ de.
C'est parce que xam nañ bu ñu ñëwee ci plateau bi, mais arrogance bi ñu nekkee woon, nan laa ko mën a waxee sax, réewande gi ñu nekkee woon, def lu leen neex, jaay doole bi ñu nekkoon ci réew mi encore une fois. Mais bu ñu toogee askanu Sénégal, lu ñu leen di wax? Mais ñooñu tey jii ñu ci bëri nangu ñëw ci plateau yi, c'est parce que xamuñu lu ñuy wax en fait askanu Sénégal, jàkkaarloog askanu Sénégal di leen yëkkati ay kàddu di leen di diis, parce que xam nañ liñ fi nekkoon encore une fois. Te moom waroon na mën tontu le cas Pape Abdoulaye Touré, parce que daf ko cité nommément.
Nee na xamu ko.
Ni mu bëggee mu ne xamul Pape Abdoulaye Touré.
Nee na xamu ko de.
Ah bon, mën nañ ko considérer loolu.
Ci yoon.
Mën nañ ko considérer loolu parce que Pape Abdoulaye Touré dafa def ay plainte, wax ne ñii toog ñi ko jàppoon moom la ñu tudd, turam lañ tudd. Loolu la Pape Abdoulaye Touré wax. Donc y a des gens, man sama xalaat laay wax. Parce que yow dama bëgg nga def la part des choses. Ñëw ma fi en tant que journaliste, en tant que chroniqueur, sama xalaat laay wax. Dama jàpp ne y a des gens yoo xamante ne waruñu wax ci réew mi. Dama jàpp ne am na Sénégal ñoo xamante ne ils doivent raser les murs et la fermer. Parce que waruñu wax encore une fois. Ils ont causé beaucoup de mal au Sénégal ici et aux Sénégalais. Ñëpp taxaw di gis ñombe bi ñuy def, arrogance bi ñuy wane, recruter ay nervis fii, lu nekk ñu def ko ci Sénégal. C'est ces gens-là qui viennent wax ñu ñun nu ñuy war a defee suñu métier. Allah loolu duñ ko nangu kenn.
Man de li ma bëgg a wax foofu rek.
Waaw, parce que nag aussi dafa am loo xamante ne fii Sénégal ñu ñëpp a bokk. Yaa ngi koy wax muy kàddu gu am solo, ma naw la man trop di jàng ci yow, ah. Parce que tu es très professionnel, d'accord. Mais dafa am loo xamante ne aussi dañ naan taskatu xibaar ba na joxe Waaw, voilà, dañ naan non, oui, dañ naan taskatu xibaar bi noonu na joxe information rek.
information. Chacun son style.
Taskatu xibaar bu gisee luy dëgg du yoon, da koy dénoncer.
Xoolal.
Parce que
Non, yamul rek ci joxe information de.
Taskatu xabaar. Je pense que tudd nga fi Bakary Domingo Mané. Tudd nga fi Ibrahima Bakhoum, bokk ci ñi nga xam ne man bokk na ci ñi ma tàggat à l'ISIC. Dañ lay gis nga toog ci plateau télévisé yi, se demande kii fan la jóge. Ku la xamul xamul.
Man isicien nga.
Waaw. Master 2 laa daal ñëw toog.
DIC.
Waaw. DIC, fàtte naa sax DIC ba tamit.
DIC 7.
En tout cas maa ngi ciy ziar ñoom Basirou Bakhoum, doomu Ibrahima Bakhoum, ñoo bokkoon classe. Alors dafa nekk mbir moo xam ne dafa yéeme, parce que man gis nga Pape Malick Ndour bi, Pa Ousmane. Même intervention boobu ñu def, ñu naan sax c'est lucide, c'est professionnel. Xoolal ci biir texte bi. Mi ngi naan jamono ji ñu leen doon wax wax immigration clandestine di leen ci xas, c'était lâche. Est-ce que yëg nga ni loolu bërëxal na ko ci texte bi? Bërëxal na ko ci. Maanaam ay nit lañ yoo xamante ne lu mu gàtt gàtt dañuy wax. Te man j'ai du mal à les écouter parler. Parce que man sooy wax damay wax, maanaam dama lay déglu sa waxu tey, waaye di la comparer ak say jëfi démb. Te man Salma Ibrahima Fall laa wax, je suis journaliste nag, dëgg la. Mais dama ne les faits sont sacrés, le commentaire est libre.
Libre.
Ku ci nekk da ngay wax selon yow sa tolluwaay, selon na nga déggee, waaye selon sa style. Mami Samb day toog fii def revue de presse boo xamante ni maanaam boo xoolee plateau télévisé yi, moom na mu koy defee ëpp na.
Elle a son style.
Son style la. Te sénégalais dañ ko koy nangul, waaye bëgg ko ba yàqamte ba chaque matin dañuy jaral ñu jàpp Café Actu.
Yaa ngi dégg, Mami Samb bu def taxaw di def revue de presse ak Salma Ibrahima Fall mënta bokk, ku ci nekk ak sa style. Salma Ibrahima Fall par exemple, bu toog di wax en tant que chroniqueuse wala muy toog di live, dama ne loolu man la. Nabou Cor miy présenté ay yëfam, ay bërëxalam, ay cabaxalam, tu te diras qu'elle ne dit rien, mais mooy wax lépp en fin de compte.
Ba pare ndox.
Pa Ousmane.
Yaa ñu ngi may dugal.
Waaw, moom it beneen affaire la, ku ci nekk ak sa style.
Waaw, mais ku nekk sa style.
Pa Ousmane, macha Allah, moom it tamit beneen affaire la. Mass Mboup tamit.
Xam nga Salma.
Mass au fait dafa bokk ci ñi nga xamante ni Sénégal dañu gaaw ci.
Ousmane da lay challenger.
Diw du journaliste. Man loolu dafa bokk ci loo xam ne man dama koy ñaawlu. Gis nga, man Mass Mboup mii moo ma gënal ku am master 2 am ci journalisme te doo wax dëgg.
Absolument.
Parce que man dama ko jàppee un journaliste véridique. Jamono bi Sénégal nekkee ci guuta, ñu naan ko dinañ la tëj, dinañ la rey, taxul mu bàyyi. On était ensemble sur le terrain.
C'est vrai.
Di def liggéeyu journaliste. Informé, juste et vrai, waaye prendre position. Xam nga ban position? Du côté Pastef de, du côté APR, waaye côté population bi. Loolu dafa am solo.
Merci.
Donc ces politiciens, ils n'ont pas de compte à nous rendre, ils n'ont pas de leçon à nous donner. Te ñun bi ñuy jàng journalisme, nekkul ni ñoom ñoo yëkkati seen xaalis dañu fay.
C'est ça.
Nañ génn ci lu ñu nekk te ñu rendre compte. Reddition des comptes la ñu nekk, damay nañu riigu.
Gis nga Salma.
Riigu, nañu riigu.
Salma, ma dolli la, ma dolli la, gis nga.
Lu mu leen def may ma ñëw.
Da leen
Pa Ousmane, wóor na Yàlla, débat bi dama koy tëj. Dama koy tëj nag, delloo leen ma li ma moom, ngeen am tuuti sama complexe.
May ma tuuti rek.
Li ma sama yaay Ousmane ne ma buñ lay saaga ci internet bi tam bu mu la métti, parce que Ousmane ma ngi leen di gulu gulu normal.
Nga ne Ousmane lu mu leen def?
Su yaa ngi may dégg.
Nga ni mu ngi leen di Maa la wax.
Mu ngi leen di gulu gulu. Iri na leen ba mu ñëw mu tëj frontière yi.
Disembere.
Ay yow.
Tey Ndeye Ndiaye.
Ma ci ziar Farba Ngom.
Ma ne.
Dañu arrêté, dañoo yëngal.
Non, mais xam nga luy problème bi mooy.
Ah.
Mooy dama koy wax rek, gis nga. Tey jii Salma dafa wax lu am solo. Ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak sa style. Gis nga, tey man dama jàpp ne Sénégal ñoo ko bokk. Donte ñi pouvoir, ñi opposition, c'est réew mi ñoo ko bokk.
Loolooy Sénégal.
Mais nag foog ñu waxante dëgg. Gis nga Ba Ousmane, Nabou, Salma, réew mi tolloon na foo xamante ne même ñun ci presse bi ñu ci bëri dañoo xoolal, dañoo duggoon seen nduq ne patt pataaral. Ñemewuñu wax bi wax jotee. Il faut oser le dire.
Dëgg la.
C'est vrai.
Ñun suñu njaboot jaaxle, sa yaay du nelaw, sa baay du nelaw ndax position yi ngay jël. C'est vrai, dem nañ benn instant on était plus professionnel, man laa wax, parce que simi bu teg fële, sol bu activiste laa defoon. Non, nañ wax dëgg rek.
Du woon activiste, xam nga lan la.
Waaw.
Xam nga lan la.
Man la jàpp.
C'était choix.
Parce que dem naa ba
Xam nga moment boobu lan moo fi amoon? Taxaw ci côté dëgg wala nga nekk naa fekk.
Absolument. Léegi nag moment yooyu.
Soit da ngay affirmer wu nga ni ah, sama dëkk moo soxla, damay jël quitte à ce que ma jël sama métier, jël li nga xam ne moom laa jàng, mooy sama passion, ma tegee ko de côté, ma taxawal askan wi. Bu jeexee nag ma solaat mbubb ba.
Très bien.
Ñu xam ni dëkk moo soxla woon. Gis nga, bu réew soxlaa, yow li nga bëgg ak man li ma bëgg ak li Salma bëgg ak keneen li mu bëgg konteetul.
Déedéet.
Askan wi moo soxla.
Absolument.
Te liggéey bi bu weesoo loolu yëpp dafa am responsabilité, dafa am lu ñu war. Ñun luy taal dëkk ak leneen ak leneen duñ ko def, waaye luy defar dëkk dañ koy def de.
Xam nga
Te am na moment boo xamante ni il fallait que ñu wax pour réew mi tegu.
Tegu ci yoon. Mais tu as absolument raison. Xam nga loolu moo waral moo waral xeex bi mooy bëgg Sénégal, encore une fois mooy bëgg Sénégal.
Voilà. Du affaire activisme de.
Dafa am loo xamante ne suñu deret lay nekk. Sénégal moo nekk suñu deret di daw. Bu ñu demee ba toog gis ne fii Sénégal jëm baaxul, mais mbubb mi dañ koy simmi. Ni imaam yi summee woon seen mbubb, doomu daara yi summi seen mbubb. Mais journaliste noonu la amee droit avant tout les Sénégalais, mais jël mbubb moom teg fële, jàkkaarloog ñenn ñi. Ñooñu nag jàppee la adversaire politique, nga ne qu'importe, parce que li ngeen def dëgg du yoon, da ngeen noot askan, da ngeen faat ay bakkan, da ngeen teg injustice askanu Sénégal, taxoon ñëpp jóg. Kon te loolu aussi régime bii fi nekk bu ñu ko defee, gars yi jugaat dal seen kaw.
Dëggantaan.
Parce que Sénégal moo taxoon ñu jóg. Mais man li ma gëm mooy fii ñu toog nii, am na ñoo xamante ne tey jii ngénte sax waruñ faa dem.
Ah.
Am na ñoo xamante ne ngénte sax waruñ faa dem.
Laax nag kenn moomu ko, ñëpp ko bokk.
Parce que non.
Looy wax ni yow it nag.
Parce que gis nga, ils doivent raser les murs, ces gens-là. Dañu war a noppi, dañu war a noppi ba yoon wax li mu gis ci ñoom. Ils ont fait trop de mal. Man li may wax nii, c'est que des fois yow miy toog ak man da nga naan non, c'est pas c'est vrai. Parce que Non, li ne sama xol ñu dund ko fii Sénégal tey jii, mënuñu am xol bu sedd tant que yoon deful liggéeyam ci ñii.
Si damay xam ni yow la.
Ils peuvent pas venir nag tey jii ne dañ ñuy jox ay leçons de morale, te ñoom ñoo fu nekkoon démb di recruter ay nervis.
Ñoo fi nekkoon démb di def lu ne weng, ñu tudd leen ci ay dossiers. Ñoo fi nekkoon, le cas Pape Abdoulaye Touré est flagrant, mais Pape Abdoulaye Touré bu doon keneen dee na bu yàgg.
En tant que ministre de la jeunesse, ancien ministre de la jeunesse, qu'est-ce qu'il a eu à faire pour freiner immigration clandestine bi muy ñaawlu tey?
Ah, léegi nag li ma koy sante mooy c'est courageux. Li ma koy sante Li ma koy sante rek moom, li ma koy sante rek mooy c'est courageux.
Jël kàddu wax.
Neen dañ doon politiser mbir
Xam nga tax li ma koy sante mooy c'est courageux. Mu ñëw wax ci antenne bi, loolu je l'apprécie.
Moom ñëpp lañ koy jox.
Na ko sante pas.
En tout cas, c'est très important na ko sante, wax dëgg Te moom it Il est dans son rôle.
Ñëpp lañ koy jox, waaw. Kàddu moom ñëpp lañ koy jox. Te kenn
Ñëpp lañu war a dékk suñu micro. Ñëpp a war a wax.
Mani.
Voilà.
Am na loo xamante ne Taskatu xibaar bu ko nangu ci yow la.
Deux mots.
Mooy li nga wax sànq ni man du politique, du kenn ku may wax man nan laay defee sama métier.
Ah, jeex na de.
Pape Alé Niang, bi mu fi defee li mu fi defoon ba ñu teg ko loxo, da nga doon dégg ay ministre de la République naan kii bi mu bàyyee yoon bi yàgg na. Ma position a été très simple: du moom moo mooy wax kan mooy Pape Alé Niang ci métier bi. Gis nga loolu suñu xasee ba réglé ko, c'est fini. Man nee naa la, ñi ma ciy déglu mooy ñi ñu formé woon di ko pratiquer. Keneen mën nga am sa appréciation bopp, mais du ma la ci tontu.
Defuñu Plateau ma la invité. Ma dajale tout mais tous les professionnels.
Waaw. Des professionnels.
Média, man ma dajale leen ci plateau.
Ñëpp presse.
Ñëpp presse bi ñëpp toog.
Waa léegi des fois tey Tey Yàlla nattoo la.
Ak ay formateurs.
Nga am ku la formé mu nekk un intellectuel malhonnête.
Te gétt.
Nga doo ko duma la Dama lay jël classé la na le.
Da nga koy teg na le.
Parce que damay xam ne tu es malhonnête.
Da nga koy teg na le.
Gis nga dëgg.
Ah, dëgg dëgg dëgg.
Bu ñëpp doon def safaan bi. Tey je vais donner un exemple.
Du tax mu doon dëgg de.
Tuur ndox ci mbedd, bu ko ñëpp doon def, taxul mu baax.
Baax déedéet.
Fen, bu àdduna yëpp mankoo woon di fen, du tax fen nekk dëgg.
Ah oui, absolument.
Nit nag yow yaay choisir, chacun est libre, te nit ku nekk da nga koy respecter le choix.
Ma ni.
Man xoolal, nit ku nekk sa position, sa choix, dama la ciy respecter. Parce que dama naan mais l'essentiel mooy nga nekk un homme constant. La constance dafa baax ci nit. Ñu xam ni toi tu es une personne constante. Yow nii nga mel, tu es vert, tu es vert. Àdduna bu wëlbatikoo, tu resteras vert.
Waaye kàkkatar.
Ma ni.
Tey nga bees, suba nga marron, ëllëg nga nangam. Non, man gëwuma loolu.
Maas.
Xamuñu la, dinaa la mës a doon tey ci loxo ne la yow yaay kan.
Nabou.
Loolooy problème bi.
Man moom
Parce que
Macky Sall, Macky Sall Macky Sall, su ma ko mënoon waxloo tey tey, waxloo ko.
Je dis que fi ma nekk fa laay nekk. Ah oui,
Man
Général Moussa Fall.
Waaw.
Su ma ko mënoon wax tey, waxloo ko.
C'est ton devoir.
Bëri nga question yoo ko
Su ma mënoon ay ñoom Antoine Diome ak képp koo xamante ne ñu ngi naan nangam. Gis nga ba nga xamante ne nee nga ñi nga xamante ne nee nga leer na si sa bopp ni def nañu te yoon waxagul ni def nañ, su ma mënoon am possibilité tey am leen au téléphone wala dara, dama leen dem jëli ne leen toog leen fii.
C'est une Loolu lu war la.
Ñooñu ñëpp nag, sans exception.
Après ngeen di mu plateau li ci dëkk.
Lu leer la.
Sam benn grand APR.
Jërëjëf.
Yaa ngi koy fa xaw kii Jibril bi xam nga.
Jibril
Mais maa su boo ma invité su waxee man nga may xeelu. Mu ne xoolal Jibril bi, ñu teg quelque temps mu ne ma xoolal.
Jibril, ñu ngi koy nuyu waay.
Ñu ku baax nag, ku baax. Ku baax nekkoon Sénégal.
Bien sûr, très ouvert.
Mais Ñu toog plateau, mu ne mais man dama seetlu na boo invité waa APR da nga leen di xeeru.
Ah oui, Sénao.
Ah, en fait mu toog quelques émissions, mu ne ma non, mais moi après laa xool xam ne yow ni ngay xoole quoi, booy poser question.
Non,
ni ngay mais pour man da nga ma daan wax, da nga ma daan xeelu.
Ils sont juste susceptibles. Te dañoo nekk nit yoo xamante ne Ñoom boo leen invité dañoo jàpp ils sont toujours sur la défense.
Wax loo ñëpp.
Mais ñoo bokk Sénégal.
Dañuy jàpp ne da nga leen di
Ñoo bokk
C'est ça.
Waaye
Sénégal, xam loolu aussi quoi.
Ah.
Ñoo bokk Sénégal quoi.
Tey ñii bon nombre de personnes yi fii toog di wax, da nga ciy am ay xarit.
Challenge leen.
Ah si.
Am ci ay xamit.
APR dama ci am ay xarit yu baax.
ñoo xamante ne en dehors du plateau say xarit la ñuy nekk.
J'ai des amis. J'ai des amis là-bas.
Mais mun ngeen bañ a déggoo ci ay mbir. Mun nga leen invité, challenge leen, parce que sa métier moo ko laaj.
C'est ça. Loolu dëgg.
Ñoom nañu génn ci seen ruq yi ñu nekk. S'ils ont quelque chose à dire, les tribunes sont là pour ñu ñëw toog wax. Li ci des nag yoon moo koy defal, ñu war a génn ñu tëj buntu yeeg yëpp.
Voilà, mu ngo loolu moom beneen niveau la.
Restez chez vous, du dëgg.
Ñu riigu rek.
Ah Salma.
Ma ne ko ñu riigu.
À demain inchallah. Ayca, jërëjëf Salma, à demain inchallah.
Jaajëf na kontaan noonu naa la.
Salma lay tàggu Maas Mbuub.
Sonn ci Maas man.
Salma.
Di la jaajëfal bu baax bi.
Salma. Maa ngi ciy ñuuli.
Yaa ngi ci ñuul.
Maa ngi ciy ñuuli.
Waaw, Yàlla baax na. Alors di la jaajëfal bu baax. Nabou, amoon na solo bu baax, man dama lay bëggee. J'adore ton style en fait, ku nekk ak sa style.
Man je t'adore, je t'adore, je t'adore.
Àdduna noonu la. Àdduna noonu la, da ngay gis nit ku bëri jabar sax, bëgg na leen ñoom ñëpp, mais ku ci nekk ak li tax mu bëgg ko.
C'est ça.
Waaye daa am kaani cukkuleem.
Ña ñee dala cuuraay.
Waaw.
Ah, ñee dala neex ca togg ab ceeb.
Ku nekk ak sa style.
Ah, ñee dala sàllar ñiku.
Man waa léegi lan moo tax ma
Waaye dafa am koo xamante ne mooy kaani cukkuleem.
Waaw, mooy doon
Kaani cukkuli,
Du xam lan moo ko neex ci Cukkuleem.
kaani. Barke Rasulullah.
Ah wax.
Mu ngoog, en tout cas di la jaajëfal bu baax.
Wane sa bopp.
Ah.
Ah, Ousmane moom.
Yow génn plateau bi.
Yàlla baax na.
Ousmane, yow itamit di la jaajëfal. Apparemment sama mbokk isicien nga.
Waaw, bokkoon
donc di la jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi. Mass aussi moom bokk na ci ñi ma respecté. Yow mi, yow laa gën a respecté ñenn ñuy woowe des journalistes aguerris yi, ñi ñuy woowe des journalistes professionnels, ndax dama ko dund ak yow, askanu Sénégal dund nañ ko ak yow.
Absolument, da nga baax.
Donc Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Di jaajëfal internet yi, ah, di leen jox rendez-vous.
Wax nañ la sañse nga.
Ah, yow laa jàppale.
Ma bañ a soxor wax la ko, j'adore le noir, boo ko solee dama lay xool.
Ne ko oui, ma ne ko maa ngi ciy ñuuli rek.
Maa ngi ciy ñuuli Salma, ah.
Waaw.
Très belle, macha Allah. Yow yàlla na Yàlla sàmm la rek. Ngay ñëwaat di toog ak ñun. Man moom boo mënti def ci àddina, man boo dëggoowee rek, dëgguwee rek ngay wax, ma koy sentir, parce que kaay ma wax la, nit ñi dofuñu de. Wax dafa metti, waaye pour nga capter attention wu nit ñi, loolu dëggu moo la koy may.
Absolument.
Parce que luy jóge ci xol ci xol lay dem.
Absolument.
Yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, li may tàggatoo rek
Tëjal émission bi.